Dem benn moment boo xamante ni ñu ngi am ay kilifa, maanaam bu ñu ko waxee ci côté leadership, dañu ko xaw a rafle nañu kilifa, ndaxte tey bu ñu demee ba benn jamono ñu gis waaye politique yi di xarabante ci télé yeeg site internet yi, rajo yi ak réseaux sociaux yi, bu ci mujj Mansour Faye, Ousmane Sonko, loolu loo ciy jàngat?
Waaw, loolu daf ñuy gën a won rek ni li ñu wax ne moom la ñu war a tabax, dañ ci war a gën a gaaw, te ci yoon boobu moom lañ nekk, parce que muy njiitu parti politique, muy autorité, muy ku yor ay fonctions, citoyen la avant muy doon quoi que ce soit. Donc bu formation citoyen desee rek, doxalinam dafay sooxe. Donc loolu daf ñu vraiment daf du caagi ne dañ ciy bàkku, mais dafa tax ñun ñu xam ne ñun réalité bi mooy fi ñu teg suñu loxo ne loolu la ñu war a liggéey, mooy citoyenneté. Te loolu mooy.
Daf leen di gën a soññ.
Voilà.
Ci liggéey bi.
Gën a soññ ci li ñuy liggéey. Parce que tey nekk citoyen war na njëkk a tax déjà nit ki xam lan mooy constitution am, lan mooy ay loi am, lan mooy ay règlement am. Loolu mooy citoyen ba pare, parce que boo nekkee citoyen, da ngaa bokk ci réew mi, bokk ci kuréel bi, donc da nga war a xam lan mooy sa constitution. Donc muy nga nekk acteur politique, muy nga nekk kuy aspirer diriger réew mi, li nga war a xam déjà mooy yow sa constitution lan la la jox comme devoir ak ay droit ak lan la la tere. Soo gisee may wax loolu mooy sunu constitution, article 10 dafa ne lépp luy violation de secret de correspondance, moo xam télégraphe, moo xam bataaxal, moo xam leneen ak leneen, waxuma sax loi bi, mais constitution sénégalaise ci boppam, ci article 10 am, moom moo ne bépp doomu aadama amul sañ-sañu violer secret bu jóge ci bataaxal, moo xam lettre jàmbur boo ubbi, moo xam télégraphe jàmbur boo siiwal, moo xam appel téléphonique wala lu demee noonu. Kon tey bu ñu gisee ci débat public bi, li nga wax léegi mooy Mansour Faye, Ousmane Sonko, li ñuy war a jàngat déjà mooy ay nit lañ yoo xamante ne dañoo réeree seen constitution te dañoo violer seen constitution balaa ñuy violer sax loi bi ci ay violation de données personnelles ak leneen ak leneen. Parce que tey gis nañu ne Mansour Faye, li mu def violation de l'article 10 la, parce que dafa divulguer conversation bu mu am ak nit. Waxuma sax audio bi, mais conversation, parce que dafa ni man ak diw danoo waxtaanee mbir ci bërëb nangam.
Daf ko wax.
Ku mel ni Ousmane Sonko itam nañ ko wax dafa violer conversation bi nga xam daf ko am ak ki ñuy wax Issa Sall, ne dafa wax ak moom ay kaddu, kaddu yooyu lii ak lii la. Dem na sax ba ne moom moo yëkkati audio yónnee ko kooku pour piéger ko, pour mbir mi tas ci réew mi. Kooku tamit dafa violer article 10. Ku mel ni Issa Sall itam dafa violer article 10, parce que dañ ko yónnee ab audio, mu jël ko tas ko ci voie publique. Donc ñoom ñetti ñëpp seen wàcc nañu yoon ci constitution bi nga xam ne moom mooy charte ndey réew mi. Bu loolu weesoo nag, moralement itam ñun dafa am lu ñuy liggéey ci citoyenneté, parce que dafa am loo xam ni dafa rafetul fii Sénégal toll, parce que bu nekkee dañ ne réew moo xam ni dañu ndóol, nekk réew moo xamante ne dañu nekk en pleine Covid 19, am ay jafe-jafe ci domaine yépp, ci domaine sanitaire.
Manque d'emploi pour les jeunes.
Voilà, xale yi amuñu xëy. Ñu gis ne nawet bi am na problème, ñu gis ne Covid bi ñu ngi wax ne ci mbiru famine ak alimentation am na yu bare jafe-jafe yu war a am. Kon jàpp nañu ni amul kenn ku war a nekk ci débat public di ñu apporter genre teesante yooyu. Amalul njëriñ sénégalais yi jamono ji, du ko amal njëriñ ëllëg, du mës a am njëriñ. Teesante en tant que ay personnalité, rafetlu wuñu ko.
Foofu jàppoon ne li nga xam ne moom mooy nguur te ñu nekk ci kaw te am parti, est-ce que jàppoon ne stratégie la pour ñoom pour mën a jaxase xelu nit ñi, ndax priorité yi nga xam ne askanu sénégalais yi dañ koy di wax te dañ koy sàkku di ci def ay manifestation, pour mën ne leen distraire, indi genre coow li, yaakaaroo ne stratégie la?
Xam nga, président Macky Sall, bi mu toogee fii ba léegi, 2012 ba léegi, dafa jël gouvernance am axé ko ci communication. Parce que foog naa dafa jël ñëpp ñi nga xam dañoo xarañoon ci journalisme, jël leen def leen ci wetam. Loolu bu ko defee du pour dara, dafa ko par hasard. Dafa xam fi mu bëgg a jëm. Fi mu bëgg a jëm foofu ba léegi teggu fa tànkam, mooy manipuler les masses, mooy créer ay contre-feu bu ñuy doxal. 2012 ba léegi noonu la fi demee, dara beesu fi. À chaque fois bu ñu waree def dara, defuñu ko, mu am manquement, dañuy créer beneen scandale bu ñëw suul bi ci des. Dafay am foo xam ne nag bu ñu fa taxawee, ñun askan wi, mais itam yéen presse bi, ñun ñooy am responsabilité xam ndax dañuy continuer di suivre loolu wala ndax dañuy orienter le débat sur les vraies préoccupations des populations. Parce que foog naa ni foofu la ñuy xaar presse, foofu la ñuy xaar itam quelqu'un qui dit s'opposer.
Parce que man mi, bu ma ñëwee war a opposé wu au président Macky Sall, foog naa du topp ci tànkam lépp li muy def dong ma di ko critiquer. War naa mën a itam xalaat li Sénégalais yi soxla, lan laa ci apporter bu dul solution, ndax kenn dénkuma budget sax, ma apporter ci au moins ay proposition, apporter ci itam ay tegtal, et puis itam jéem a alléger la population des Sénégalais, parce que wax kese mënta doxal réew. Dëgg la nag, Sénégalais dañu jàpp ci li ñuy woowee liberté d'expression. Ñun ñëpp dañu jàpp ci point boobu rek, poñe ko ba tax na du ñu wàccoo ak yeneen point yi nga xam ne moom la ñu constitution bi itam sant, parce que foog naa ni liberté d'expression mënul weesu itam képp koo xam da ngay wax, nga wax li nga xam ne moom mooy jëriñ nit ñi. Mais bu fekkente liberté d'expression mooy wax kese, àddu kese, gis nañu fi mu jëmale réew mi tey, mooy ñëpp ay wax, kenn kenn déglootul, parce que bu fekkente ne képp ñëpp am xam-xam, ñëpp a nekk ay entraîneur, foog naa joueur bu yàggee dootul am.
Est-ce que mën nañu wax ne stratégie boobu nga wax nii léegi bu le président Macky Sall nekkul ni dafay doxee ak ni Sénégalais yi doxee, leur esprit wala seen mental yi, maanaam ci coow la ñuy dundee, ci la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan, loolu stratégie bu baax la?
Stratégie la boo xamante ne itam dafay masquer incompétence su régime bi. Parce que loolu mooy dëgg, président Macky Sall liggéeyul. Yoon bi mu waxoon nit ñi moo yoonu yokkute, ba mu ko wàccee yàgg na. Bonne gouvernance, mais sore na ko. Li mu waxoon réforme des institutions nekku ci. Donc c'est man dama jàpp ni c'est certes de bonne guerre côté politique, bu fekkente ne da nga bëgg a nëbb say manquement, nga ngay xool naka ngay divertir nit ñi ci yeneen i wax. Mais ñun ñi nga xam ne ñooy woowee suñu bopp opposition, ñun ñoo warul permettre diversion boobu. Parce que ñun bu dee dañ fi nekkal askan wi, li ñu war a fexe askan mooy askan wi bañ a réer ci jeu de duc boobu ak jeu de ping pong boobu. Parce que askan wi, bu ñu leen bàyyee rek, chaque jour ñu tegal leen dara, parce que ñun on a un dañu am peuple boo xam ne dafa émotif, dañu am peuple boo xamante ne yërmandeem dafa bari. Donc lu xew tey rek, ci loolu la ñuy nekk ba suba leneen xew. Mais ñun ñoo war a ñun wone beneen voie, te foog naa ni loolu la Sénégalais di xaar ci ñun. Sénégalais xaaruñu ci ñun ñuy permettre pouvoir bi mu leen di divertir, permettre pouvoir bi mu leen di seetaan ci seen i jafe-jafe te génnewu leen ci. Parce que tey ñu ngi dem ba pouvoir bi am audace bu toll ni taxaw di la wax naan la économie bi dafay jógaat, ah, alors que teguñu dara ci loxo nit ñi lu mën a prouver loolu, alors que defaguñu sax l'état des lieux réels des conséquences du Covid. Gis nañ ni Covid bi li mu indi ci Sénégal, mais dañu war a taxaw évaluer ko, autant sur le plan sanitaire mais sur le plan humain, sur le plan économique. Mais duñu évaluer dara, parce que li leen ko may tamit mooy ñi jàkkaar lool, muy ñun ñii di ay acteurs politiques, mais askan wi ñi jàkkaarloo itam xamuñu seen priorité. Te bu ñu ko continuer noonu, au-delà de 2024, président Macky Sall benn bilan du ko teg suñu loxo. Dinañu gérer suñu ay milliards te du mujj fenn, parce que liñ leen wa faloon du ñu ko def, te kenn du leen taxaw dinañ ci demander ay comptes, parce que à chaque fois dinañu créer bu bees pour suul bi ci des, créer waat bu bees pour suul bi ci des. Donc ñun ñoo war a, à un moment donné, tourner la page.
Voilà, pour tëj chapitre boobu muy stratégie politique bi, c'est de bonne guerre, wax nga ko, waaye tamit wax nga li nga xam ne moom la Wolof di wax: suul ker du ko teree feeñ.